Aouzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala asrafi al anbiyaai wal mursalin, sayidina wa mawlana Muhammadin al makin wa ala alihi wa sahabatihi wattabiina lahum bi ihsaani illa yawmi ddin. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Gannaaw ba nu sante Yàlla, julli ci yonante bi sallallahu alayhi wa sallam, noo ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di jiital ci nuyoo bi Sëriñ Cheikh Mbacke Diop mi nga xam ne mooy xalifab Sëriñ Omar, ak rakkam Sëriñ Makhtar Diop, di ñaan suñu boroom yàggal leen fi lool te wéral leen ba li ñu yéene liggéeyal ko seen wayjuru sell wa, suñu boroom may leen kàttan ak man-man ba ñu defee ko ni mu ko bëggee, bi jaahi Seydina Muhammad. Di nuyu mbooleem njabootu Sëriñ Omar Diop gépp, rawatina sëtam yu tedd yi nga xam ne tàmbulee ko ci Sëriñ Naara Hasan Diop ak Sëriñ Mbay Xari Diop ak mbooleem sëti Sëriñ Omar Diop yépp. Di nuyu mbooleem taalibi yépp, di sàkku ci yéen ñaan ba liggéey bi nga xam ne moom ngeen ma dénk, muy liggéey boo xam ne moom la Sëriñ Fàllu Diop sii di yoroon, def ci loo xam ne lu kawe njort la, jaayante woon ak Sëriñ Omar ci lépp loo xam ne moom la liggéey bi soxla woo. Nekkoon koo xam ne daawul sonn ci liggéey bi, daawu ci tàyyi, te saa su ne mi ngi déglu xalaatu nit ñi, daawul jël benn décision boo xam ne décision boppam la, boo xam ne waxtaanu ci ak nit ñi. Jëloon liggéey bi nag, doon ko doxal ci fulla ak pësteef bu mat sëkk aku xereñte, te loolee lépp sàkkuwu ci woon lenn lu dul ngërëmal Sëriñ Omar, bëgguwu ci woon lenn lu dul ngërëmal Sëriñ Omar. Ku mel nii nag wuutoo ko dana jafe lool, waaye da di liggéey bi nga xam ne moom lañu séq, mbooleem ñi ko séq, 2 at yu ne dañuy toogaat waxtaanaat lu ci mat a defar, ñu defaraat ko ci. Loolee rek mooy waral coppite gi, loolee rek mooy waral yëf yi. Waaye li ko waral nag moo di mbirum Sëriñ Omar dafa yaatu, moo tax ñu fas yéene ko yaatal ngir kenn ku ne ci ñun xam ne liggéey bi kat mën naa dem ba tege say loxo, su boobaa nga feeñal ci sa yéene ak sa pësteef. Kon Sëriñ Fàllu, ñoo ngi lay sant bu baax, di ñaan sun boroom fay la ngën gi fay, yaag mbooleem ñi nga àndoon ak liggéeyal liggéey bi. Jiital gi nga xam ne nag jiital ngeen ma ko, di ngeen ma jiital ngir bëggal ma lu baax, waaye du dama fee ëpp xam-xam mbaa ma gën fi, mbaa ma gën fee ragal Yàlla. Yéena ma gën fuuf, ëpp ma xam-xam, gën maa ragalal Yàlla. Dangeen ma ko dénk ngir bëggal ma lu baax. Loolee tax na ngeen am ci man yaakaar ba dénk ma loolu. Kon ñoo ngi ñaan Sëriñ Omar, yaakaar gi nga xam ne am ngeen ko ci ba dénk ma liggéey bi, Yàlla nanu ko sun boroom dimbale ba yaakaar googu du tas. Ñu fas yéene jaayante nag ci liggéey bi nga xam ne moom ngeen nu dénk, fas yéene jaayanteeg suñu temps, fas yéene jaayanteeg suñu doole, fas yéene jaayanteeg Sëriñ Omar ci xalaat yi, fas yéene jaayanteeg Sëriñ Omar ci suñuy alal, ba liggéey bi fi ngeen yéene mu àgg fa, ñu àggale ko fu kawe suñu njort. Te lépp nag ñu ànd ko ki nga xam ne moom la fi Yàlla teg, muy jëmmi Sëriñ Omar, te mooy Sëriñ Mbacke Diop. Fas yéene doon jaasi Sëriñ Mbacke Diop ci toolu xare bi nga xam ne moom la ñuy liggéeyale Sëriñ Omar. Lépp loo xam ne ay ndigalam la, ñu fas yéene ci ay nekk te duñ mos a jaar ci ay tereem. Kon mboolem ñi nga xam ne ñoo nekk ci diaspora bi, yéen ñëpp, mag ak ndaw, góor ak jigéen, ñi ngi leen di tàllal loxo, di wax rek la Sëriñ Asan daa wax: nan jàpp ci buumu Sëriñ Omar gi, ñoddi mu jëm ca kanam. Mu méngoog lool la Sëriñ Fàllu doon wax keroog bi nga xamee ne liggéey na jumaa ji ba mu noppi, muy wër jumaa ji, di wër barabu Sëriñ Tuubaa bi, naan ko fii leen toll, tollale fi, suñ ko weesoo weesoo la fi, ndax loo jarul amul. Foofee rek la ñuy teg Sëriñ Omar, fu jamono toll ñu fas yéene fa tollale liggéeyal Sëriñ Omar bi. Di ci woo mbooleem njabootu Sëriñ Omar Diop gépp.
Sama kilifa yi nga xam ne ñi ngi ci diaspora bi, tàmbalee ko ci Sëriñ Baye Cheikh moom Sëriñ Basiiru, Sëriñ Cheikh Faati moom Sëriñ Basiiru, Sëriñ Mbakke moom Sëriñ Abdullahi, Sëriñ Sërif moom Sëriñ Abdullahi, Sëriñ Xalifa moom Sëriñ Abdullahi, Sëriñ Cheikh Mbay moom Sëriñ Abdullahi, Sëriñ Mbàkke Sàmb moom Sëriñ Abdul moom Sëriñ Naar Omar, Sëriñ Sërif moom Sëriñ Basiiru, Sëriñ Ngumbu Jóob moom Sëriñ Saalihu, Sëriñ Cheikh Hasan moom Sëriñ Naar Hasan, ak mbooleem ñi nga xam ne ñoom la nu suñ boroom defal ñu àndandoo ci liggéey bi nga xam ne suñu ci tuddee Sëriñ Sërif ak Sëriñ Mbàkke Sàmb ak mbooleem ñi nekk ci bureau bi, buñ ci tuddee ñaar ñooñu rek mel na ne tudd nañ ñëpp. Kon ñoo ngi leen di tàllal loxo, di leen xamal ne seen jaam jaamaat lañ ko dénk, di leen xamal ne ki gën a xeebu ci dongo yi lañ ko dénk. Ngeen jàppale ko ci xalaat yi, ngeen jàppale ko ci seen coona, ngeen jàppale ko ci seen pasteef ba liggéey bi fi nga xam ne moom ngeen yéene mu àgg fa, ñu àndandoo liggéey ko ngir jëmmi Sëriñ Omar te tasee seeg ngërëmal Sëriñ Omar yi gën a kawe. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.